Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki soppe yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm. Yàlla muy borom jàmm, Yàlla nañu dolli jàmmam ji. Mbokki jullit yi, ñi ñaan buur bi subhanahu wa taala, kenn ku nekk ci ñun, ngëm gi nga xam ne may na la ko, yal na ko Yàlla yokk. Waaye gëm ko te doo ko bokkaale ak dara, gëm ko te doo masa sikki sàkk mukk ci moom, gëm ko ba pare wóolu ko, doyloo ko moom buur bi subhanahu wa taala. Képp ku ko def doo ko réccu. Waaye aka ñoo yërëm ki kay sikki sàkk ak ki kay dendandeel ak ki ka ñàkk a wóolu, kooku ci toroxtaane rek ci lay nekk ba illa yawmi diin. Ndax keneen nekku fi, ku fi nekk ku ne rek moo la bind, ku fi nekk ku ne suñu borom subhanahu wa taala moo la bind. Mbokk yi, nañ leen di xalaat ci suñuy xel balaa ñoo jëfe, nañ leen di jëriñoo suñu xel yi tey xalaat, waaye suñu xol yi nañ leen ci ëmb borom bi subhanahu wa taala, ëmbin bu kawe, te xam ne day mooy kun fa yakkoon, amul dara lu ko të, amul lum dul gis, amul lum mënul. Lu waay di jàq ba di ko sikki sàkk mbaa nga defe ne mën nga koo am, boo wakkirloo ci moom te bokkale woo ko ak dara, mu jox la ko direct. Waaye ka koy sikki sàkka nag, ñàkk koo doyloo googee, jël sam xel di ko yóbbu ci yeneen ba mu yóbbee la nga dem dugg ci loo xam ne borom bi bëgg ko. Mbokk yi, fan yi dars boobu ñu defoon ci wàllu njabar googu, ñu baree baree bari nee nañ ñoom defuñu njabar, waaye xam ngeen lu ñu defa? Ñu ne dañoo nopp seeni jëkkër ngir ñu nopp leen. Ñu ne loolu rek lañ def, moo tax ñu xam ne loolu tamit bokkul ci lu xaraam, ndax lu baax la. Ndax nee na def dara ba sa borom kër bëgg la, loolu lu baax la, loolu moo taxoon ñu def ko. Kon mbokk yi, question baa ngoog ci seeni xol. Xam naa ne bu ñu paree, képp kenn ku nekk danga ci joxe sa xalaat ci biir groupe soppe yi. Noob, xam ngeen lu mu noob sa borom kër mooy li gën a yées li nga xam ne saa boo ko defee tey jullit bu mat sëkk ragal Yàlla, yow duutoo nekk mukk ci jàmm, saw fit du dal, sab xol du féex, saw yaram du tranquille. Mbokki jullit yi, noob googu am na ku ko defoon, waaye moom soxna si defu ko de, yaayi xale bu góor bi moo ko def. Ndax noob dafay mel ne daf lay woo pour nga gaaw ñëw. Da nga ci gis boo xam ne daf koy gën a bëgg. Moom nag noobu gu woote lañ ko defoon, ndax tukki bu yàgg bu mu tukki woon. Noob googu yi nag, bu dee noobu bu woote, buy dugg si ci biir kër gi, dañoo war a génnee noob gi, mooy tax du ko wàññi dara. Waaye su dugg see ci biir kër gi fekk ko fi, moom day yenu ay sagaram nag dof. Boobu mooy noobu gu woote gi. Mbokk yi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xool leen en tant que yaay, yow nga war a toog sa doom jooji, nga war cee jàngale leneen lu dul di ci jàngale njabar. Te moo ne def na ko de, woo soxnaam ba mu ñëw, mu wax ko ko, ne ko de toogaay bi dee yàgg, waaye comme que nangoogut a ñëw te toogaay bi yàgg na, dem naa ci sëriñ diw mu defal ma noobu woote gi. Moom fu mu jaar moom dina bàyyi lépp lu mu doon def ñëw. Lépp la bàyyi li mu doon def dikk. Waaye bi muy ñëw na dafa guddee yegsi ci biir kër gi, fekk na nag ñi ngi toog di ko xaar, waaye dañ koo xaar ba sonn. Xool leen doomu aadama, kenn ku ne fa nga tëdd fa nga nelaw ba mu dugg si ci biir kër gi. Bi mu xëyee daa di kummeeku, commencé summeeku, di jaxase wax yi, commencé di wax leneen, di toog ci suuf. Buñ ne yéegal ci kaw siis bi muy yàq bagage yi, mu commencé di tasaare, di reetaan, daw ba ca mbedd ma, mu ñëwaat Buy dem di sol dàll, dañuy daw ñu jàpp indi jooy yi. Yaay ji moo mujj di ko jooy, di ko réccu. Ci kilifa la de, mi ngi yor jabaram ak njabootam ci biir kër gi. Mbokki jullit yi, loolu ci yaayam gis te loolu duutu wér. Boo defee noobu woote goog ba mu ñëw fekk ko ci biir kër gi, bu dofee duutu wér. Ndeysaan, mi ngi ni ci mbedd yi, fu ne lay dem, lu nekk lay def. Waaye nag jabar ja gore, ndeysaan, kooku moom spécial jigéen la moom, ndax moom dafa gëmul woon wàllu googu, waaye yaay ji nag gëm na ko. Moom moo def loolu, moom leer na ko tamit ci dundam, waaye jabar ji moom def ko. Moo tax bi mu koy defit ba woo ko wax ko ko, moom du ca mën a wax, ndegam yaaye jóg di def doomam, moom lu mu cay wax dara. Ajar na ko, dañ koo bàyyi rek ba mu ñëwal boppam. Moom nañ koo bàyyi rek ba mu ñëwal boppam, ndax yooyu mën naa indi yeneen mbir. Te man bëgg naa ko ba pare, am naa ak moom njaboot, duutuma dem fenn, lu mënti xew rek dinaa ko muñ. Yaay ja di miseer googu doomam jooju mu am, muy benn doom bu góor, mu ne ci mbedd yi di daw, bu xëyee ñu sang ko solal yére mu dem, duñ ko mën a téye. Ba léegi noonu lay dunde. Yaay ja di ko miseer di réccu, di ko miseer di réccu ba faatu. Mbokki jullit yi, xool leen boobu coono, xool leen boobu bàkkaar ca digganteem ak boroomam. Xool leen boobu mbir tey nga dem jël sa doom fexe ba mu def ko loo xam ne ak ndof la ko yóbbee. Te ba léegi ñu ngi koy gis, mi ngi ci mbedd yi, wéragul. Bu guddi jotee nag ndeysaan dina dem ci soxna sa. Waaye boo ko laajoon tey ne ko ana sa soxna si, mu ne ma nga fa, kooku de dee doo nga ko tee dem àjjana. Loolu lay wax de. Kër ga moom dong moo fa nekk, moom soxna si ak njabootam googu ak kooku noonu wérul. Yaayam nelaw na bu yàgg, amul keneen ko topp ci moom, ñoom ñaar kese ñoo ne ca kër ga, soxna sa di ko muñ. Mu ne kooku nee na dee rek moo ko tee dem àjjana, waaye sama soxna soosu, sama yaay faatu na de, waaye sant naa ko gërëm ko, moo may fóotal, moo may sang, moo may jox ma lekk, te lu ma bëgg ci moom dinaa ko am. Moo tax yenn saay nag su ma génnee damay xaw a xool fi may toog, waaye xam nga yenn saay li may def mënta ñàkk, noonu la koy waxe di, nga xam ne xel ma demul, xel ma day dem ak a ñëw. Waaye musuma ñëw mukk te sanguma ba ma set, solal ma yére, te da koy sang ba mu set, solal ko yére, jël kol gi teg ci, naan ko soo demee del xool fi ngay toog, yow kilifa nga, sëñ bi rek la koy wooye. Kon mbokk yi, la tax mu toog moom jigéen ji, mu ne duma gën a gore mukk, ndax yaayam mi def lii xëy na lam ca bëgg woon mooy toogaay bu yàgg bi ma toog, mu ñëw ñibbisi ci njabootam, xool na mënumaa muñ. Waaye mbokk yi, lool bu amee fii, nit dem na fi am 15 at, doom jim ko bàyyee loon ba muy dem ëmb boobu, xale boobu juddu na ba am 15 at, baayam doog a ñëw. Benn mbir, benn mbir kese la def, benn weer, 15 at, benn weer la fi am delluwaat. Bi mu delluwaatee nag ba tey, soxna yi, tey dañuy wax ci tomb yi nga xam ne moo waral nit ñi di def njabar gi, tolluwaay yeeg nattu yi, te ñu war a muñ nattu, di ay jaam ñu war di ñu natt, ñuy ñaan mu teggeeku. Lu tee jaam bii wéetal Yàlla, diis ko li nga xam ne moom la bëgg, lu tax muy jóg di ko diisi keneen? Kii nag moom 15 at, xale bi mu fi bàyyi woon, ëmb bi mu fi bàyyi woon, gone ga juddu na ba am 15 at, muy tukki Amérique. Bi mu ñëwee ba am fi benn weer, ba mu demaatee nag la ne tey ji moom dinaa wut loo xam ne du tax mu yàgg fa. Moo tax déeyante yeeg xarit yu bees yi, àndandoo yi, képp ku leen moytuwul, foo jaar da nga surux ci lii ñuy wax njabar. Te kenn mënulaatee boo ko deewaale te jéggulu woo, sawara rek nga jëm. Na nga leer ne boo seqee sa tànk bi di dem ci sëriñ ne ma ngi may seetal, seet googee mooy indi nga ñëw, ñëw googee moo lay indi nga def bu bon. Mbokki jullit yi, nañu ànd ak suñu xel te xam ne lii du lu ñuy may dara, waaye lu ñuy xañ borom bi la, wax xañ ñu ëllëg yomal xiyaam. Xoolal jigéen jooju, 15 at nga muñ ko, mu ñëw am fi benn weer dem, metti na de.
Waaye la ko indi ca 15 at yi, demoo ci sëriñ, defoo leen, dangaa toog di muñ rek ba mu jotee Yàlla da ko indi. Mu dem nga ne yii dutuma xoole muy yàgg yàggaay bu mel nii. Ba mu demee ba am 2 at, mu dem ci sëriñ ba ne xarit bi ko doon wax loolu, mu woo ko, ñu waxtaan ci, mu yóbbu ko. Sëriñ ba ndeke li mu ko defal njabar la goo xamante ne bii, Yàlla nañu Yàlla musal ca la xew, mooy da ko wéet ak moom, def ca la góor di seq ak jigéen, far ab ëmb jóge ca. Te jëkkër ji dem na ba am 2 at, looloo ko àtte. Waaye bu fekkoon dafa dem mu dem ca saasa, kon sax dana am na doom yoo xam ne ñi ngi koy jël di ko taqale ay baay ci kër yi, te fekk na baay yooyu juruñu ko. Ndax taxawaalu gi nga xam ne moom la jigéen ñi nekk, ndax mbon gi nga xamante ne bii ñi ngi ci biir sëriñ si. Njabar soo ko xësee ba def dalay moom. Lim la njëkk a jox mooy nga jublu ci ñoom, def ko ci seen xel ak sam xol ba dutoo tàqalikoo ak ñoom. Saa boo demee ba nga xam ne li nga doon ut xaw naa dëgër, xaw a yolom, da ngay delluwaat di làbbali. Liñ lay digal nag mooy li nga leen di toppe ba pare, ñu doog laa defal la ngay wut. Yow pare nga, génnee nañ la ci saw xeet. Ak jullit moom pare nga ca diiru tuuboo. Mbokki jullit yi, loola dal ko. Waaye bi mu demee hôpital, ñu ne ko danga tollu diggante, dafa mel na kuy bëgg a rey boppam. Waaye na ngeen bàyyi xel suñ boroom. Gis ngeen doom ëmb boobu, naan na bisaab, naan na naanaa, naan na lu weex lu ne, naan na ko. Doom jooju déplacé wul fi mu toog. Fu ñuy yàqee ëmb dem na fa pour ñu yàq ko, ñu jëndal ko ordonnance yooyu, yooyu yëpp naan na ko, waaye teewul doom ji dund. Mbokki jullit yi, mu tëdd di ko feebar, boroom kër bi di ko laaj, di ko woo, waaye xamul ne dafa toll fenn. Ñu naan ko diw de dafa feebar, feebar bu metti sax. Mu ne yàgg na lool de. Ordonnance bu war jëkkër jee ko jënd, lu mu cher cher moo ko jënd, dem ba boole ay garab naan ko boîte, ñu yóbbu ko hôpital, ñu dindi yépp, doom jooju dara sikku ci. Suñu boroom ne ko da nga doon def, waaye man may kun fa yàkkoon, man may dundal ko ma soob. Mu ànd ak doom jooju ba ni doom ji juddoo. Bi mu juddoo, doom yépp la nga baale ci loxoom, mbooleem doom yum naan ci loxo yi lañ ko fekk mu ngëb ko, juddu ak moom. Toll na mu war a toll nag, ba mu waree am doom it, coono ga nga xamante ne bi sonn na ko ba defee ne day dee. Borom bi teg na ko coono boobu méttit woo xam ne ñëpp jooyoo nañ ba defee ne kii moom tey wasin gi ci lay faatu. Nanguta wax ki ko def, xamul nan lay waxee ak jëkkër ji. Waaye nag ba mu demee nag ba xam ko moom borom kër bi, rakki jëkkër ji ne ko ndegam yii moo ci nekk kat, dañ koy wax saawaay nag, ndax mooy borom kër gi. Mu yuuxu loolu ba far mat wa jóge ca, mu am doom. Doom ja mel na mu war a mel, toll na mu war a toll, wér peleg nag. Waaye ndaw soosu lan moo yàqu ci moom? Àddunaam ak ni mu tolloon ci koñ bi, ak ni mu meloon ci koñ bi, ak ni mu meloon ci jigéen ñi ci royukaay, ndax muñ na 15 at yoo xam ne kenn mësuta gis góor mu taxaw ak moom mbaa dara lu dul di xaar borom këram. Xool leen lim dund ci lu metti, waaye xool leen fi mujj ci ay bakkaar bu fekkente ne tuubul. Waaye xool leen dund gu metti googee, 9 weer yooyu daa mel ne kaso ci moom, bëggatul daray àdduna, li muy xeex di gën a dund rek. Macha Allah. Kon mbokk yi, nit dina toll foo xam ne bàyyi ko noona ba mu soob borom bi mu teggil la ko, moo gën nga jéem ca, ndax la cay topp yow duutoo ko mën a lijjanti. Tey ndaw soosu li topp ci moom, dundu gàcce gi muy dund ci kaw suuf ak njabootam gis, subhanallah, ay mbokkam fu ko nit ñi tegoon, ndax muñ gum mën a muñ, yor kër ak dépasse rek di ci dund 15 at. Nit ñi sax ñoo doon wooteel borom këram, kilifa yi ci koñ bi di woote borom këram di ko yedd, ne ko jigéen kenn du ko def nii, lu mu mën di muñ ñibbisil. Waaye xool leen la ko soppi, xool leen la ko ca toppal, xool leen googu gàcc. Lu gënoon a sedd, lu gënoon a neex mooy continuer du muñ. Xëy na jëkkër ja bu delluwaatee 15 at yi du ko amaat, day ñibbisi. Kon Yàlla may la boobu xolu muñ nga muñ ko, Yàlla may la googu dal, Yàlla may la googu féex nga dund ko sans stress.
Di waxtaan ak sa jëkkër, di dem ak moom ci jàmm, la mu am mu di la ko yónnee, ngay liggéey di pro yooyu yëpp, sa njaboot lépp ñëpp tegu ci yoon, di dem école, yow nga leen di jàngal, dara déranger wul, say mbokk di ñëw ci kër gi, nga am sa mbokk yoo xam ne bu ñuy jàng si ci dëkk boobu ci yow la ñuy dal, yooyu yëpp nga am ko sa kër mu nekk ci bonne condition, nga dem ne man mii naa jóg nag defi sama borom kër loo xam ne day gaaw a ñëw, duutu fa yàgg, yàqal nga sa bopp. Noob googu tey jigéen ñu bari dañu koy def. Fii góor day xëy rek biir ba jëm ca kaw, noobug biir lañ ko def. Noob goo xam danga koy lekk, bokkuñu. Noob googu boo ko lekkee, ki nga xamante ne mooy ba dem ñetteelu point bi, kii mooy ñetteelu point bi ci noob ak yi muy indi. Jigéen jooju doon defi noob gi far ñu teg ko fa ab ëmb, gis ngeen dund gi mujje ak lim effacé ci carrière am ak lim amoon ci victoire ci muñ, waaye lépp tasaaroo na, kenn duutu ko tege. Loola nit ñi boo amee fàtte nañ lépp, duutu ñu la teg ku baax ku bon lañ lay teg, dañ naan kii ndekete yow atam yim toog fii yëpp ndeke ku doy waar la, ku dem daana ko def sa waaye feeñul. Loolu lañ lay commencé taqa tuuma te fekk na dara laalu ca, nitu kese nga woon. Waaye lu bon boo ko laalee da ngay yàqu. Lan moo ko fi jar? Doomu aadama yi nañ leen bàyyi xel suñ boroom. Kenn indiw fi sa bopp, kenn bindul sa bopp, kenn joxul sa bopp, kenn mënul, kenn xamul, lépp boroom bee ko def. Waaye jaam bi nag bu demee moom ba yëg boppam ne moom lii mën naa dem man defi ko, googu gàcce kenn mën laa ni mu toll. La la cay fekk borom bi subhaanahu wa taala rek lay soob mu bañ la caa fekk, waaye bu ko soobee leneen na la cay fekk. Xoolal ñii ñu fi lim seenu dund, nday ji nga xam ne moo ko def doomam di ko xalaat ba faatu, loolu digganteem ak boroomam la. Xool leen jigéen ji dem di ko defi noob jëkkëram, gis ngeen la ko ca fekk, yërëb ëmb ba wasin yor doom ja, te 15 at muñal na ko jëkkëram ak njabootam ak respect ba mu amoon ak fa ko nit ñi tegoon lépp yàqu na, ndax lu bon fu mu dugg kenn duut ko bëgg. Waaye kii nag moom boroom këram daa ñibbisi, nee na muy wujjee, waaye dafa gis ne moom boroom këram daal kee rek la aimé. Mu yàgg lool nag moom tamit mu ne man dama koy noob ma nit. Xarit bi na ko kii boo ko nooboon ba tey noppalu nga, sa jafe-jafe yi ngay dund tar lool, lu ne dugg nga ci di diw, yow dangaa mel ne dangaa mënta def ne nit ñi. Gis nga li ngay xaaral di ko seet, loolu dafay yàgg, muy àllaaxira ak na faatu, yooyu yàgg na, mën nga fee yàgg lool, mel na la neex, waaye sa boroom mi ba mu ñëwee ba léegi noppalu woo, amoo jàmm, lu ne def nga ko, nurootoo sax nit, kenn kalaaseetu la. Lan moo tax nga toll fii? Mu ne ko tey moom sonn naa lool ci at yi mu am voyage am bi, waaye bis bu ma fekkee sewaatee fii na sa xol sedd, dinaa ko def. Waaye loo xamul mbokk yi, loo xamul, am na ñoo xam dañuy dem defi njabar waaye xamuñu ko, dañ leen caa dugal. Jigéen ñu bari ci ñun dañ koy def de, waaye xamuñu ko, buñ koy def di feeñ, ndax xamuñu ko pare dañoo ragal. Am na gëm Yàlla gu nekk ci ñoom goo xam ne ragal nan ragal goo xam ne buñ koy def di feeñ. Waaye nee na mu dem ba ne ko nag dañuy ñëw, ki nga xam ne moom moo yor caabi kër gi moom dem jëli ko. Bis bu nekk buy ñëw moo koy jëli ci otoom daal di indi. Reer boobee mu aye moom soxna soosu ca la def noob ga, moo ko aye de. Li ci gën a kiimaane na mooy néeg aaw bi la fanaan. Waaye moom moomi ba guddi jotee biir bi di jëm kaw, ndeke lim def ci noob gi moo bari. Biir bi di jëm kaw rek ba li biir bi ni muy lemoo noonu dafa teeng, dem na ba neewi ba teeng, gisatoo dara, ba fa mel ne benn bal tiim ko, muy doog a commencé nag di woote, wool ma diw, ubbil bunt bi nga woo diw ak diw. Moom nag jooy jooy gu dul gu junne, moom ndaw si tiitaange goo xamante ne nee nañ sër bi mu woddoo woon moom la génne dem woy ji nit ñi. Ku ko gis na ko, waaye yow doo dugg ci sa néeg bii nga def yëfi nit, lan la? Mu ne ko ñëwal wuyu sa mag, mooy ki nga xam ne moo topp ci moom. Bi mu ñëwee dafa tiit, ne ko lii lan la? Mu ne ko ah, lu ma ca xam, waaye biir bi day metti rek di neewi. Sama ñibbisi tey gii day dina wuuteeg ñibbisi yi ma daa def yépp. Ma bëgg nga woo sama rakk yi ci kër gi, ndeysaan kër gu mag la, am na ñeenti rakk, ñu ñëw.
Sama yaay nag nuyoo guma ko sax, bay ba ngeen woo ko ma gis ko, ndax damaa bëggoon a xaar ba suba ma nuyu ko, ndax li bi damaa guddee yegsi. Waaye lii ma gis nii, mu ne ko ah, mu ne ko gëw ma ne dinaa ci jóg. Yaay ji ñëw rek ser na wuy nopp nañ sama doom ja. Ñu wax mu ne yee dañ ko def, nañ wax kan la. Commencé ser mag moom xam ngeen, yuuxu ba tëdd ci suuf, wuy noob noob nañ sama doom ja. Man ko yaay looy wax nii, ku ne di xoolante, waaye moom mi ko def mi ngi tiit ba mënta taxaw. Te moo ne kookee nga xam ne moo yor mbir yaa mën naa def lu mel noona de, waaye dose ba ëppul. Xam ngeen kuy feeñ la moom mii ko mujjee def, te mooy ki koy rayit. Mu daal di dénkaane valise bi indi kenn ubbiwu ko, mu yóotu valise bi mu def xaalis jox ko ki topp ci moom, ay këyitam ak yépp mu daal ko koy jox, ne ko kër sàngam ak kër sàngam am naa ko, ma ngay dénkaane. Kër sàngam def naa ci nàngam, kër gii nag ñoo ko moom, ma tabax ko ñun ñëpp. Saa ndey bañoon koo xam ne dañuy génn, mu ne woon bëggul ay doomam génn, ñu tabax ci ku ne sa appartement, jéeg yëpp da ci kër yi, waaye bu ko kenn génn, nañ leen bàyyi noonu rek. Kenn ku ne nag sañ ngaa jënd sa kër di tabax, boo gisee kooko luye nga luye ko ko, waaye bu leen génn kër gi ndax lim ko sàkk woon. Def naa li ma man lépp nag, jàppale gu nekk def naa ko sama rakk yi, waaye réccuwuma ko ndax kenn mësuma cee ma wax nga teg ci baat. Dund gi ci kër geet metti na lool ci jigéen ñeeg kujje gi, waaye na ngeen moytu bu baax lii ma dal ba mu bañ leen a dal. Na ngeen yëg ne lii lu ma lekk la, ndax man ba ma reeree ba léegi awma jàmm. Lu ci mën di xew suba maadari léegi lay doon wala suba, na ngeen xam ne loolu la. Dem nag ñépp a koy def, moo tax du lu ñu ragal. Bu fekkee dañ koo xëcc na jiitu ñu def ñu loo xamante ne moo ñu yóbbu, ñu xam ne ca loola lañ waroon a dem. Waaye ku ko ci def ku nekk, jërul ngeen koy jeex mbaa ngeen di tuumaal kenn, bàyyi leen ko, nit ñi dinañ ko gis bëccëgum nar a kàmm te kenn du ko jiiñ kenn. Kaka def da ngeen ko xam, dina toogaat yuuxu toog waxaat ko te kenn du ko ko laaj. Dina yàq tamit ci àddunaam lu bari, ndax baale ga kat du yomb, ndax defuma leen. Baale ga mooy mu fekkaat ma fa ma nekk rek, ndax xawma ko. Bu fekkee dafa ne ci biir kër gi na ma ko wax balaa maa dem, ndaxte lii may gis nii damay dem. Mu bëgg di mi ngi ci ruq bi di lox di jooy, waaye ñemewu ko. Bi ñuy nodd fajar la nelaw. Rakk yooyu am fulla lool, rob seen mag. Kër gi mel ne tulleeg màlli, ñu def ko thème du jour. Ku ne naan dafa yegg si nangam, kenn gisu ko, diw yegg si na neewal. Rakk yi ku ñëw samp sëb jéene torox nañ, ndax moo ñu daa yor sañu sëy, kuy sëy kenn ku nekk rey ngeen la ñu yoroon, xam ngeen noonu ñu koy waxe. Yooyu nga xamante ne noonu lañ koy discuter, kër gi mel ne kenn ku sànni mbàtt mu takk. Kooko baaluwul, ndax wax na sax ne bu fekkee ci ñi ma tiim la, ñëw leen ngeen wax ma ko mu baal leen, ndax lii de ko yóbbaale, bu fekkee luñ ma def la, ah rendez-vous ba foofu lañ koy defee ci mbokki jullit yi. Xam ngeen lu ci mujj mooy toog ba sarax sa jàll ak yépp, mu toog ba guddi rek mu gis lum ragal. Waxal waxal ji nee na mu ngi toj néeg bi, mu yuuxu ba ñëpp daje, mu ne maa rey sama jëkkër ndax maa ko naw, diw ak diwa ma yóbbu woon, meer diw wax na ma ko ba tàyyi ma bañ, rama xarit sàngam wax na ma ko ba tàyyi ma bañ, te lépp wan gannaaw gi ma wan ginnaaw, dunduloo ma lu metti moo tax ma def ko. Tey mi ngi nii dem na bàyyi ma fi, rëccu naa ma bàyyi woon ko fi di ko gis, te du def ci man la ma war, waxul ak man na meloon ak man. Tey naa gisoon jëmm ji ndax mu fekkee njariñ njabootam gi, tey dem na bàyyi ma fi. Mënatuma dund ci kaw suuf ba ngeen ko dencee ba léegi, li may séen mën ma koo dund waale di jabbatu moom muuraay ba. Ndeyam jaaxle lool bi mu déggee loolu, mu ne ah loolu de xanaa kon beneen jikko la boo xam ne yow yaa ko jële ci sa mbedd, yaa ko fore ci say xarit, waaye sa yaay musta xam loolu. Waaye bu fekkee yaa ko def day lii jomb la te des na. La tax mooy des mooy ka nga doon waroon a jéggul dem na yoonam, foofa rek nga koy fekki. Mu des nag sa digganteeg sa boroom, nga war a jóg tuubi, waaye la ca des moom foofa rek, ndax kooko dem na. La la ca dugal nag tey jii réccu nga ko. Ñuy lim diw ma ko yóbbu woon, moom ma toogoon waxtaan, Ñépp nag seen kër yàqu nañ ñoom ñooñee. Xool leen ñaata nit a yàqu. Ñetti ñooñu mu lim ñépp seeni kër ragal nañ leen, buñ toggee duutuñu lekk, kenn wóolootu leen, dañ leen di jëw, ñii di leen daw, seen dund gi commencé metti. Mbokki jullit yi, xool leen li njabar di jur ak noob sa jëkkër. Ak noob dafa xaraam. Lépp lu mën a rey nit rek, xamal na yow loolu suñ boroom araamal na ko. Bakkaar ba ca topp jahannama rek, ndaxte baalantewul. Bokkaale Yàlla bokkul nga jël Yàlla teg ko ci keneen. Kooku nee na balaa ngaa dee boo jéggaloo sax suñ borom jéggal la, moom yërmaane ma moo bari, da lay jéggal te duutoo ko def. Waaye bakkaar bi nga teg sa mbokk jullit mu faatuwaale ko dem, kooko rendez-vous ba ci su kanamu suñ borom la. Bàyyi leen xel ñaar yi, diggante nit ak nit suñ borom di ci dugg moom loolu yoonam nekku ca. Waaye diggante jaam bi ak Yàlla, kooku mu baal la balaa ngaa faatu nga jéggulu. Mën ngaa jéggulu tey, suba nga faatu sax suñ borom jéggal la. Waaye bàyyi leen xel jaam bi nga ko def sa moroomu jaam, xamu ko ba ni mu faatoo, kooko njéggal du fa am de. Yéen a ngi koy defante rendez-vous bi foofa. Mbokk yi, àdduna su gàtt si lan moo fi jar loolu? Ay mbokk yi, nañ leen wëlbatiku waat, xam ne sëy yii jaamu Yàlla kese la. Li waral jaamu Yàlla gi mooy bañ a mooy sa boroom, fegu ci li nga xam ne moom lay tere. Moo tax mu jël góor ak jigéen boole leen. Loolu mu lay fegu noonu ay 5 minutes la, am na ñoo xam ne 3 minutes sax la. Ay mbokk yi, la ca neex mooy dund gi ngeen bokk di ko dund, bokk di jaamu Yàlla, Yàlla war sëgal leen njaboot, ngeen yar leen ci yoonu lislaam, ëllëg ngeen bàyyi leen fi, société bi di yokk, am ñu koy téye, ñu dem ñeneen des fi, ñooñaat buñ fi desee ëllëg dañuy dem ñeneen des fi. Nañ leen rafetal li nga xam ne mooy suñu dund, nañ leen di muñ, di nangu nattu yi, di ñaan mu teggil ñu moom borom bi subhanahu wa taala yërmandeem gu yaatu gi. Macha Allah, lépp a ci xaj. Lu tax jaam bi du doyloo boroomam? Laaj leen ko ci question yi seeni xol ci ñi koy def. Doyloo leen borom bi te xam ne ku ko doyloo am li nga bëgg, ku ko ñàkk a doyloo di dund fitnay àdduna aku naqar ba xëy faatu jàkkaarloog moom, moo xam fu mu la yóbbu. Mbokk yi, metti na lool ku faatu ci bokkaale. Nit ñépp ña nga lay denc di la ormaal ndax xamuñu loo def. Kenn ku ne nga sukk di la ñaanal, fekk na nee na benn ñaan doo ko jot, ndax li la koy jot loo muy bitaaxab carte d'identité bi mooy ku deewaale ci baatub laa ilaha illallah bu set wicc, bokkaalewul ak Yàlla, kooku la ñuy ñaanal muy nangu ay ñaanam. Waaye ki deewaale ci bokkaal nee na amul luñ koy ñaanal ci àdduna bam nangu ko, ndax munu ko, ndax carte d'identité bokk koy nanguloo yóbbaale wu ko, muy deewul ci baatub laa ilaha illallah, dafa bokkaale borom bi ba faatu, te ku bokkaale jahannama rek. Mbokk yi, loolu leerlu leen ko, teggi leen seen tànk ci njabar gii. Takk naa nit ki bam topp ma, ngay am la la neex, di dunde la la neex, boo dee dem ca la nga xamante ne foofu moom nga fay fekk rek. Adduna lu gàtt la. Mbooleem ñu ko fi defoon njabar fi lañ ko fekkoon. Ku ko fi róonu woon dàq la ko fuuf, tey mi ngi gis biir suuf si nga di ko dëgg te xamoo ci lu mu nekk. Yow mi fi nekkandi, lépp loo def ci lu mel noonu, lu mu la may dina la xañ ëllëg yowmal qiyaama lu ko raw. Te Yàlla day sawaraam woowu jar na toog ba yàgg nga di ko xalaat. Xam ne de nee na duma ko xambe dara. Montagne ki nit ñi mooy jaam ñi ci kaw suuf si, ci képp ku ci nekk. Lan moo ko fi jar? Bàyyi leen xel dee gi te bañ a bàyyi xel dund gii. Dund gii du dara, waajuwaay rek la. Ki muy jëriñ ak yàggam fii ci àdduna mooy ki ne ci mu waaj moom. Lépp lu muy def ma ngi ciy suuraale boroomam, ma ngay moytu lu naqari Yàlla, bëggut a def lu ko naqari, def dara ba pare na ne ci ëtt bi ne miix miixaaral. Looloo gën a yées mooy saa bu la wanee gannaaw, muy ndaw soo si def noob googu, jëkkër ji wan ko gannaaw ci guddi gi, kooku àddunaam yàqu na, mënatut a am lu ko neex ci kaw suuf. Saye ak lu manti doon, mënatut a am lu ko neex ci kaw suuf. Loolee mu doon bañ muy natt boobee, tey ba mu ca génnee dafa gënoon ci moom bu ko nangu woon, waaye ba mu ca génnee gis ngeen li muy dund te pareegul, ma ngi koy xaar fa mu jëm. Mbokki jullit yi, nañ leen bàyyi lii nga xam ne mooy njabar geeg sëriñ si, fajul dara. Gis ngeen ko ñam xalaawata imaan, maanaam gëm Yàlla te doo ko bokkaale dara. Jigéen ji nga xam ne dafa dem di liggéeyal boppam fii, il faut ñuy ñaq. Kenn ku ne yaa ngi tiim sa pot wala sa kopp mbaa sa booli. Am nañu tiimu booli, seenu ñaq day bari. Lu tax? Mooy dañuy liggéey, dañuy jëf te Yàlla tax.
Kenn ku nekk ëllëg lañ lay attee mooy na saw ñaq tollu rek, ndax nit ki bu liggéeyul du ko am. Fii mayewuñ fi dara, lu fi waay yënguwul toog ca sablal kilim bi di la ëpp, yëngu woo defoo leen, te loo bëgg dem defi ko ci sëriñ si am ko ci kër gi, te yow ña koy liggéey ñoom wàcc di ko def, ñooñu seenu ñaq du siit fu ñu toll. Yow macha Allah yaa ngi ca kaw te na nga ko bëggee nga koy amee, dem sax ba di leen commandé ba lu ñu bëgg ci yow la ñuy jaar, na la leer ne fa nga jëm xam nga ko. Loolu mayewu ko, li la ko may xam nga ko, te li la ko may suñ borom bëgg ko, kenn du la ci fekk. Kon nit ñi nañ leen dem liggéey ci naturel. Kuñ ci xañ sa borom kër, demal muñ xaar Yàlla, tey julli di jàpp di ñaan sa borom mu atte la ak moom. Mbokk yi, loolu bari na fi. Am na ñu doon dund naqar, waaye fi ne ni ngi dund bànneex ba defe na duutuñu dund naqar. Lan moo ko fi jar? Bàyyi leen jabar gi teg ko ci suuf, kujje gi oyofal leen ko te xam ne bokk kese la. Mbokki jigéen ñi, nañ leen delloo si suñu bopp. Yenn saa yi nga dégg loo xam ne sa àdduna day tukki, te bu ñu waxee dañ naan jigéen a ko def. Fii ku fi am naqar ci jigéen, jigéen a la ko teg. Góor gu ci nekk ci naqar ci jigéen nga ko jële. Lii mooy lan? Góor mën naa naqari deret, gàttu wax, gaaw a dóore, ñàkkub dépense bañ koo joxe, daw responsabilité. Am na fi not la ci aw métit, dinañ ci ñëw. Waaye ñoom jabar gii nag, ah man loolu moom ni ci jigéen ñi mel moom déggaguñ ko ci góor ñi. Boo waxee nag jigéen ñu ñeme ñi, ñu ne nañ wax ci góor ñi. Waaw, góor ñi tamit ñi ngi ci liñ man ci seen manin, jàpp jigéen yàq ko, dagg xolam, seeyal mbëggeelam, not ko ci metit, bëggatul daray àdduna. Bu génnee ci góor duutu dugg ci góor mukk ba ba muy faatu, ndax metti duum daj ca góor. Defe na ne ñëpp noonu lañ mel. Loolu am na ci biir kër yi. Waaye njabar gi moo raw li ci jigéen ñi attan, góor ñi attanuñ ko ci. Bàyyi leen xel ne góor kese ngay xëccoo, la ka jar mooy dem xëcc sa boroom ba am ca moom digal la mu la sant, ba ëllëg bu lay fay ci sa kanami nawle yépp. Bu boobaa nga am la nga xam ne moom la ab jaam bëggoon ci àddunaam, muy liggéeyal Yàlla ba mu gërëm ko. Nañ leen xëccoo ji loolu te xam ne kullu nafsin saalihatul mawt, bakkan bu mos dund da nga mos faatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.